La yàgg dundal aussi. Bi ma ko xamee ba léegi si lii la nekk. Mag la sax, mënoon na wax ni mag laa, waaye depuis bi ñu Yàlla boolee ba léegi, nii ma ko gisee tey noonu laa gisee. Donc maa ngi koy sant ko ñaanal aussi Yàlla guddal fanam, may ko wér. May nuyu Abi Diop bi nga xam ne sunu mbokk la, ndax dañoo judd fekk waajuram ak sama maam Njaga doon nekkoon benn. Di nuyu Fat Sidi mooy ci teewaayam, di nuyu jigéen ñëpp nag. May beral nuyoo ak cant, te ma bëgg bala ma siy tudd sax ñëpp tàccul ma ko, muy Ndey Ndour. Ndey Ndour, li ma gën a neex si moom mooy kàddu gi benn la, seede yi benn la. Depuis bi mu engagé woo ba léegi, musul gedd, musul mer, musul dégg ñu ne Ndey Ndour moo wax li wala moo wax laa. Toujours si engagement bi ma ko xamoon démb si la ko xamee. Moo tax keroog mu dugg kër Cheikh Awa Balla, ma ni lu mu xat xat xat, donte da nga ànd ak malade sax, may dinaa egg sa kër. Moo tax keroog ma ñëw fa egg fa, ma ni xëy na kër Cheikh pare woon nañ, waaye Ndey Ndour moom ak ñoom Aram Kan, lu mu xat-xat dinaa fa dellu seet leen, ndax loolu seen taxawaay moo ko wane. Mais may dalal sa xel, li nga wax léegi rek laa lay nangul. Lu sa mbootaay bëgg, soo ma ko waxee, incha Allah dinaa ko faj, ndax yow mérité nga loolu, ndax yaa ko liggéey.
Wallaahi.
Beneen bi si topp, li Abi wax léegi si wàllu buret ak i bale ak i peel, bu subaa Mbay Sàmb dina leen andil cinq buret, andil leen 10 bale ak 10 peel, jox leen ko pour jàppale leen ko, incha Allah. Beneen bi sopp mooy Ndey, defe naa ni li ñuy tax a jaar fii.
Ñu déglu, ñu déglu.
Mooy élection yi nga xam ni si lañ jëm.
Waaw kay.
Te war a xew dimanche. Te fii di kër Cheikh Awa Balla, di école 7 bi, Yàlla def bokk ci zone yi nga xam dañ ma ko dénk, ndax dañ ni képp koo xam ne école élection yi génn, centre de vote boo gañee, dañ ko la koy jox, yaa fay dem proximité, yaa dem wax ak nit ñi. Ma bëgg li ñu amoon fii ci local yi ba ñëpp teg seen bët nag, ndax li ñu amoon fii du lu ndaw, ndax gars yi moom defe naa ni dóor na leen dóor yi metti. Mais dama bëgg élection yii ñuy jëm, muy yeeweeg walloog su aar ak ñeneen, c'est-à-dire ñu sëlëm leen ba duñu gis bëccëg gi sax, dóor leen dóor yi metti. Fii daal li ma bëgg daal mooy ñu am fi score boo xam ni pour une première fois à Tivaouane ñu ne école 7 joxe na résultat yoo xam ni président Macky Sall mosu ko fi am, te loolu gëm naa ko.
Wallaahi.
Te gëm naa ni waa Kër Cheikh dañ ko def, incha Allah, ndax wane nañ ko. Ndax élection yeeg léegi bi ñu fi jógee léegi 6 mois la, mais bi ma duggee fii si proximité yi fan yii, gëm naa ni la ma amoon mi ngi fi ba léegi, dara jógu fi, dafa yokk, dafa yokk mais wàññeekul. Loolu nag dafay dalal suñu xel. Bu Yàlla dogalee tey ñu ànd, man ak Diagne si, ànd ak Diop si, ànd ak ab Neena, ànd ak Seynab, ñun ñëpp ñu doon benn. Jàpp naa ni fii kër Cheikh Awa Balla bii, incha Allah, Benno Bokk Yaakaar dina fi am score bu rëy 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 rëy. Li fi nekkaat nag mooy Macky Sall, li mu fi def ci Sénégal moom, rawatina Tivaouane gi, ñëpp xam nañ ko. Nit ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo de opposition bi, gis naa ni seen campagne yëpp waxi góor jigéen la ñuy wax. Macky Sall dafa bëgg a légaliser affaire góor jigéen, te Macky Sall nee na tant que mi ngi si bopp réew mii, affaire góor jigéen kenn du fi légaliser. Ñi ngi wax affaire troisième mandat. Ma jàpp ni troisième mandat, ki ñu fal 5 at, mu def 3 at, des na ko 2 at. Bala ñuy wax troisième mandat, dañuy bàyyi mu terminer mandat bi. Te pour mu terminer mandat bi ci jàmm mooy ñu jox ko majorité bu absolue, majorité bu leer boo xam ne dina permettre président mën a continuer ay liggéeyam. Hôpital bii mu teg barki dem pose première pierre bi, bokk na ci ay projet ak yeneen ak yeneen. Maison de la jeunesse et de la citoyenneté boo xam ni tey li Tivaouane di rëy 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 rëy, kër Cheikh Awa Balla lañ ko jagleel, foofu lañ ko war a implanter. Donc loolu bokk na ci considération. Donc na waa kër Cheikh daal jàpp fañ jàppoon dem jàpp fa.
Sa mbootaay bi moom, su ma tëddee dinaa nelaw. Na ñëpp teel a jóg voté ji, kenn bañ a tayel. C'est-à-dire li ñu bëgg mooy taux de participation bu am solo, ñëpp génn voté ji. Proximité yi ñu génn nii day taw ñuy proximité. Donc incha Allah bu dimanche buy taw dañ taw, dañ dem voté ji, muy taw suñu kaw ñu voté ji, ndax foofu la réew mi toll. Donc nañ ñëpp teel a jóg dimanche, teel a dem voté ji. Sunu kër Cheikh bii ñu téye ko, wane ñoo ko moom. Incha Allah bu 18 heures, heure bi bu jotee, bu gaa yi génne résultat yi, ñu commencé ñu naan làbbali yi mi ngi dal. Waaw, loolu daal laa bëgg ñu leer. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant sunu yaay yi ñu fekk tamit, ndax dëgg Yàlla ñun tamit ñu ngi leen sant ak seen taxawaay ak yëpp quoi. Donc Ndeye Ndour daal ñu ngi lay sant, di sant ñoom Aram, di sant mbootaay bi yëpp, di la wax vraiment kontaan nañ si ànd bi. Donc wax dëgg Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.